Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum yéen waa Sénégal, asalaamaaleykum yéen waa àdduna. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bége ñëpp, di amaan mbégte ak contentement si yéen ci ni ngeen di toppee ci suñu chaîne YouTube. Di leen wax di leen wéy di abonné, di commenter, di partager nu mu leen neexee, parce que ñun yéen rek lañ fi nekkal, sans yéen ñun duñu doon dara. Kon gars yi, affaire bi moo ngi noonu. Tey ñuy ñëw ci loo xamante ni metti na képp kuy sénégalais, metti na la. Mu nekk acte bu salte boo xamante ni, bu ñaaw boo xamante ni kenn mënul comprendre, kenn mënul ab métti bi fa mu commencé wala fa mu yem. Parce que dama gis ne bu ñu nekkee ci moment boo xamante ni moment Covid, mbas moo xamante ni mu ngi lëmbe àdduna bi, rawatina suñu réew Sénégal, mu koy lëmbe lëmbe goo xamante ni dafa jéggi dayoo ba ñuy tëj nit ñi ci biir kër yi, marché yi dara doxatul, lu bari ñu arrêté ko, comme réew mi demeetul noonu, kenn amatul foo jëm, kenn yoratul sax loo lekk. Moment boobu ñu dem di toj ay këri jàmbur yoo xamante ni dañ dem taqale ba am kër yooyu, ñu nekk fa di ci suturlawu, ñu dem fekk leen seen kër yooyu, génn leen di ko toj. Mu nekk lu ñaaw loo xamante ni kenn xamul loolu, maanaam nattu la. Man dama comprendre man nit ak nit nan lay tegee moroomu nitam benn naqar boo xamante ni doo xam lan moo koy waral. Réew mi dafa nekk réew boo xamante réew jaay doole la, te dañoo fàtte ne ak pouvoir boo mën di am ci àdduna, Yàlla moo la ko jox. Ak loo mën di jaay doole nit, Yàlla moo la ëpp doole te wanu la ko. Kon ana lan moo tax ñun ñu bëgg jaayante doole ci réew mi? Ku ëpp doole sa moroom wan ko ko. Mais loolu ba kenn jamono bi ni mu mettee, kenn yorul, kenn amul, ku nekk li nga am ak as néew yaa ngi ci jéem a suturlawu, ku nekk li nga am yaa ngi ci jéem a yor sa bopp, yow sa ak njaboot. Nga taqale ba am sa kër, ñu dikk toj ko ci loo xamul lan moo ko waral, ci loo xamul lan moo tax. Mais ñun ban réew lañ nekk? En réew jaay doole, ko ëpp doole sa moroom man ko, réew boobu lañ nekk laa. Loolu mënul wëy. Réew boo ci nekkee am ci pouvoir, na nga xam ne pouvoiru Yàlla kese moo dul jeex, mais pouvoiru nit kese day jeex. Kon nañu bàyyi xel ne ak pouvoir boo mën di yor ci réew mi ba mu tax ngay jaay nit ñi doole, Yàlla moo la ëpp doole te won la ko, te un jour Yàlla dina la ko won, ndax nit ñi dañ la fal. Kon bu la nit ñi jëlee fal la, teg la ci réew mi, ana nan nga war a doxe? Mooy nga xool bëgg-bëggu askan wi fi ñu nekk, nga xool li jëriñ askan wi, nga nekk ci loolu. Parce que askan wi du ñu ay jaam, du ñu ay baadoola la, du ñu ñoo xamante ni mérito ñu lu baax. Askan wi dañoo mérito lu baax, parce que réew mi réewu ñépp la, te dañoo war a bokk ci ñi nga xamante ni ñu ngi jariñ ci réew mi. Mais pourquoi ñu jàpp baadoola yi di leen toroxal, di leen mitital, di leen jaay doole, di nangu seeni alal, di yàq seeni alal? Mais loolu ba kañ? Avec ça ñun ñooy buur, avec ça ñun ñooy dogal, avec ça lu ñu neex mooy am. Non, non, Yàlla kese mooy def lu ko neex, mais jaam bi non. Jaam bu nee damay def lu ma neex, day fekk mu neex Yàlla. Mais bu la Yàlla joxee pouvoir, nga ci néewal nit ñi doole, di ci wan nit ñi doole, di ci mitital nit ñi, di ci naqaral nit ñi, bis dina ñëw Yàlla nangu pouvoir boobu noonu, te boobaa di nga réccu, te boobaa di nga réccu. Di nga xam ne jëf lu baax rek moo am solo. Nit ñi nekkuñu ay mbaam yoo xamante dañ leen di jàpp di leen toroxal. Nit nan lay nekkee ci këram, dajale ba defar këram, macha Allah, nga xëy benn jour rek di ko jàpp di toj, jàpp di rajaxe, indi say homme de tenue ñu taxaw ngay toj. Mais yow miy toj affaire bi sax, donte nañ la ko defloo, mais yow sa yaram bu doon daw doo ko toj. Mais xaalis jarul lenn li. Nit day dee ci ngor, dee ci fulla, dee ci fayda. Loolu mooy nit. Mais nit boo xamante ni fu la xaalis fekk jële la fa, nit boo xamante ni xaalis ngay xaar, ak loo mën di wax xaalis la ciy déglu, boo ko ca gisul doo ko def. Loolu du àdduna. Xaalis bi lu muy yàgg-yàgg dañ ko fi bàyyi. Kenn du yóbbaale xaalis, jëf kese lañuy yóbbu, te jëf ju bon ji ñuy jëf, ngelawaay nañ ci seetaat Yàlla. Mais ñi ñuy naqaral di leen mitital ci jamono Covid, nga xam ne mbas mi lëmbe na àdduna, dikk lëmbe réew mi, ñu arrêté dem beeg dikk yu bëree bëri, fi nit ñi daan jëlee as weccet sax léegi amatuñu ko, ndax lépp feebar bi. Léegi feebar boobu tëj nit ñi ci biir kër yi.
Ngeen jàpp nit ñi nekk ci biir kër yi di toj seen kër yi, ñoom ñuy génn biir kër yi taxaw ci mbedd yi di yuuxu di jooy. Ngeen jàpp ne loolu jàmm lay jur après. Nit ñi ngeen di métital leen toroxal, Yàlla toog di seetaan. Ngeen jàpp ne bés du ñëw Yàlla lijjanti koog yéen. Yéen a ngi nax seen bopp. Dellu leen seen xel ci Yàlla bu ngeen di def seen ñaawteef yi, ndax lii mënul paase ñaawteef, lii mënul paase jéem a toroxal doomu aadama, te Yàlla kese moo mën a toroxal nit. Bàyyi leen seen jëf yu ñaaw yi ngeen di def. Réew mi réewu ñëpp la, réew mi du kenn rek moo ko moom. Nañ ci boole ñëpp te xam ne ñëpp ci lañ. Jox ku nekk li nga ci moom, jox ku nekk li nga ci moom. Man réew mi, man dama comprendre, man geste bi ban genre geste la laa comprendre. Man dama kaa comprendre parce que lii nan lañ ko mën a defee laa xamul man. Ak moment bi ñu nekk nga def lii, di génn di dugal nit ñi ci biir kër di leen tëj bu leen génn, alors que ngeen dem ci biir kër di toj kër nit ñi, di génn ci mbedd yi di yuuxu di jooy di. Mais man dama comprendre ñun ban réew lañ nekk.